Ñu bari nag danoo bëggoon a dugg seen diggante waaye kenn mënu ci dara. Liiru, lan ngay wax ci Balla Gaye mi tuddee Aziz comme sa diggante ak Dieye Sène?
Waaw, sama xol dafa sedd ndax Balla li mu def juumul, ndax nit ku def sa nit nga am. Aziz mooy Balla, Balla mooy Aziz, Baye Ndiaye mooy Balla, Baye Ndiaye mooy Aziz. Comprendre nga? Balla Gaye ak Baye ba ñuy ànd tey ay xale yu ndaw lañ woon. Tey Aziz Ndiaye bi mu taxawee Balla Gaye, ñu ne gis na ko, ñun teg nañ suñu bët, xam nañ lépp. Comprendre nga? Tey jii lii dafa am ay fàttali ko bi Balla Gaye di jël, bi may jël sama doom di ko tuddee Balla Gaye, sama xel dafa dem fii tey. Ba may jël sama doom di ko tuddee Modou Dieye Sène, sama xel dafa dem ci lii tey. Kon nag li ñuy ñaan di ñaanal suñu doom ji, Yàlla na dund ba ne ko ñaanal soxna Balla Gaye daal juumul, ndax ba mëbitee lii yàgg na, bi mu ko mëbitee yàgg na. Vraiment tey suñu xol set na guy, ñun ñëpp suñu xol set na, ndax Balla ba mëbitee lii yàgg na.
Léegi dama lay laaj rek ñaari baat. Nit ñi dañuy dugg ci diggante mag ak rak, di dugg ci diggante sëriñ ak taalibe, di dugg ci diggante ndey ak doom. Tey bi nu ñëwee fii ci ngénte li fekk Sa Thiès mu toog, yaayam toog, ay mbokkam yëpp toog.
Waaw. Waaw.
Liiru Jaan, yow mi nga xam da ngaa doon supposé di ñëw, lan nga yëg?
Ah, xanaa yéen ñi nga xam ne yéenay saytaane yi.
Ah déet.
Waaw, non, barki Serigne Bamba Mbacke.
Man communicateur laa, lu baax laay wax.
Communicateur saytaane nga.
Jërëjëf.
Ndax léegi yaa ngi koy wax, xam nga Madou.
Waaw.
Ma xamal la benn affaire. Fii dara amu fi. Jàmm rek a fi am. Balla kilifa asi kii la, Sa Kees la. Sa Kees xam na ni Balla mooy kilifaam. Jàmm rek lañu seq. Comprendre nga? Jàmm rek moo fi am. Moo tax ku ciy wax na nga wax lu rafet, yàgg naa leen ko wax. Ku yoo ku nekk sa kër am na bu ne weng te lijjanti wu leen ko. Diggante bi kenn mënu koo jaxase, kenn mënu ko yàq. Ku ciy wax lu ñaaw xanaa tey ruus nga. Ku ci doon wax lu ñaaw ruus nga. Nan bàyyi wax yu ñaaw yi.
Mais liiru, la ma tax may seytaane laa man.
Non, saytaan na affaire saytaan ngay def. Man bugguma loolu.
Waaye kii di waaj du buri bàcc.
Bugguma loolu.
Non, mais wax, mais liiru wax si lu ñaaw moom rafetul.
Voilà.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Voilà.
Mais amoon na ñagas ñagas nag.
Mais buree ngi nii.
Jàmm rek a fi am.
Waaw.
Buri bàcc.
Loolu jàmm rek a fi am. Bàyyi la sa affaire saytaan.
Babacar. Jërëjëf. Ko wax mu ni seytaane nga. Man daal liiru xam naa ne xam ah. Séeri Balla Gaye ñëw na.
Maas buree ngi nii.
Balla bu ko waxee moom la aimé, bu ko waxul moom la aimé. Balla leen ma, Balla leen ma.
Ko awa yaay, awa yaay, awa yaay. Yaay sunu awa yaay, sunu yaay, awa yaay. Awa yaay, awa yaay, awa yaay. Yaay sunu awa yaay, sunu yaay, awa yaay.
Buri du wax.
Buri awa yaay, awa yaay, awa yaay. Yaay sunu awa yaay, sunu yaay, awa yaay. Jëlal leen ma loolu. Barke Yonent bi, madame Sakho. Ma ne ko awa yaay, yaay sunu yaay, yaay sunu awa buri bàccili. Yaayu Mam Bamba, yaayu Serigne Saliou. Séeri Mass Boga laa njëkke, Séeri Sake, Séeri Omar Sakho, Séeri Abdou Aziz Ndiaye, Séeri Baye Ndiaye, Séeri Baliye, jeegu Baliye baa ngi nii. Yaay sunu sak, yaay sunu tiitar.
Loo wax
sa jëkkëroon indi roi des arènes.
Loo wax Moo ne Yaa ma jaral Tey ku bëgg a gis ci man ay wax di ko dégg tey.
ku nu weranteel gañe ko. Barki Demba Ndiaye mu jox ñuy ndam. Yow boo amee doom ci góor ñu Buri bàccili.
Barki Serigne Bamba.
Yaa baax. Buri bàccili yaa gore. Salimata Gaye jigéenu Waly Seck. Dama ni borom New York, borom Italiano, borom Paris, waaye tey fekk Séeri Balla Gaye de
Gunge leen sama jigéen bi mu dugg.
Gaay.
journaliste yi arrière leen, arrière leen, nanu arrière xuusal ñëw ñaagal ñànk ne foofu jël da ngaa sey Amar Sakho muñal ko, jéggal ko, jàppale ko te Yàlla tax. Buri bàccili, buri bàccili.
Nuyu Madoune Diouf, di nuyu sa waay.
Babacar.
Babacar, maa ngi leen di ziar bu baax. Da nga wax léegi loo njëkk a wax muy Lat Diop.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk. Lat doomu Géejawaay la, sunu nit la. Waajuram wàññeeku. Ñu war faa teew. Métti na trop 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 trop, métti fa métti fa yem, métti yem. Waaye ñoo ngi koy jàll Sénégal.
Ci ginnaawam la woo juróom nelaw.
Billaahi wallaahi taalaahi. Démb. Man waaw, Man démb laa ko yëg.
Li xew ci réew mi lu mu doon.
Man ci bi ci guddi laa ko yëg. Revue de corps ba nii fa laa bëggoon dem, ñu dem fee nekk du fii. Di ko jaale Sénégal yëpp, den ko jaale ndax la doomu Géejawaay la, doomu Sénégal la, mu nekk njariñ ci réew mi, nekk njariñ ci Géejawaay. Ñoo ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale ñëpp vraiment. Di ko ñaanal papaam jooju, Yàlla na ko dëddoo jàmm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Voilà.
Mais arrestation bi nga ko déggee lan nga yëg?
Waa
Automatiquement.
Am lu ma metti, am lu ma naqari, waaye nag lépp xam nga dafa am lu ci laxasu ndax sunu jamono ji moo toll foofu.
Mais citoyen nga, porte parole nga.
Waaw.
Macha allah co macha allah, ku ne xam ne ni yaay le monument de Guédiawaye, sañ ngaa laaj autorité yi ñaan leen. Lan ngay wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Moom la fi Yàlla teg.
Ak président Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Keroog ba ma demee dikk di seeti Lat Diop, dama ko gis, sama yaram dafa daw. Sama yaram dafa daw. Maa ngi ñaan président monsieur le Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Di leen ñaan njëkk ak teranga, solennellement, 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 ñu bàyyil ñu Lat Diop, ñu bàyyi ko. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Fekkee dafa am leen lu ci rax lu wàllu politique, ñoo ngi ñaan solennellement ñu bàyyi ko.
Mais ñoom nee nan affaire yi du ci ñoom, mais xëy na rapport yee ko épinglé.
Yenn rapport?
Lu nu wax.
Non, non, yow laa waxal.
Lu nu wax, damay laaj.
Waa déglu, non, May ma tuuti, may déglu ma, gis nga yow.
Damay laaj.
Waa dama la affaire rapport amu fi. Dañuy ñaan solennellement daal. Solennellement la ñuy ñaan. Ndax tey ba nu téye Ousmane Sonko, man taxaw naa ñaan. Barki Serigne Fallou Mbacké, taxaw naa ñaan ko.
Maa la invité Lutte TV nga ko.
Waaw, ma taxaw ñaan. Tey jii nag suñu jàppee suñu nit téye ko mu nekk ci loxo yoon, am nañ droit ñaan. Ba pare tey waajuram làqu, solennellement ñoo ngi ñaan. Njëkk ak teraanga la ñuy ñaan. Monsieur le président Diakhar Diomaye Faye at premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, bi ñu téye Ousmane Sonko, man damaa taxoon ñaan président Macky Sall pour ñu bàyyi ko. Kon nag lii su amee tey am na droit ñaan ñu bàyyi ñu Lat Diop. Te su ma tey waajur
Mais saaga yi ñu fi déggoon ay jamono.
Yot saaga.
Ñu ni dañ koy yëkkati dafa da déglu.
Booy xool, dama lay xool booy, dimbali ma.
Waaw, mais
Non, dama lay wax, bu ma xool booy fii xool.
Mais damay laaj, damay laaj.
Non, dama lay wax, bàyyi sa li ngay xool.
Damay laaj.
Booy, affaire saytaane yi bëgguma ko.
Damay laaj.
Waaw, dama lay wax boo bëgguma affaire défaillant yi. Waaw, dama ñun daal loolu la ñuy wax.
La dëgg
Dañuy ñaan solennellement ñu bàyyi ñu Lat Diop te Yàlla tax, surtout waajuram gaa, waajuram dafa làqu. Waajuram dafa làqu. Voilà, léegi ñaareel bi nga Balla Gaye di tudd.
Waaw, tudde ko Abdou Aziz Aly Ndiaye.
May ma tuuti. Non, yow c'est que xam nga benn affaire moo lay affaire saytaane ngay def te bëgguma yii. Balla Gaye li mu def juumul. Balla Gaye li mu def juumul.
Yow ku la laaj nga ne ko seytaane nga, réew mépp mën noo nekk seytaane.
Yow de yaay papaay saytaane. Balla Gaye li mu def juumul. Ndax li mébatoon na ko bu yàgg tuddee Aziz Ndiaye doom. Ndax Aziz fi mu ko toll la ak fi mu ko taxawoo la. Aziz mat na ko baay, jëfe na ko jëfi baay, mag kilifa lépp. Kon nag tey Balla Gaye su defee lii juumul te mébatoon na ko bu yàgg. Sunu doom ji ñu jël tey tuddee ko Abdou Aziz Ndiaye, dal nañ dund ñun ba dem di ko ñaanali soxna. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi te may ñu wér. Ndax tey jii bis bii de dafa am lu may fàttali. Tey ba ma jëlee sama doom tuddee ko Balla Gaye, sama xel dafa dem ci tey, ndax tey Balla Gaye ba nee tifli ci doom ji tuddee ko Abdou Aziz Ndiaye, dafa tuur xéewal.
Yow loolu la jooy.
Waaw, non.
Non, liiru jooyul ba léegi, ba tey jooyul.
Dama ne non, da nga may déglu, dama ne.
Tey jooyoo.
Waaw, da nga may déglu.
Tey jooyoo.
Yow da nga bëri wax. Ah mais non, da ngay teey. Dama ne sama xel dafa dem ci bis bu may jël sama doom di ko tuddee Balla Gaye. Tey loolu Balla Gaye def nii dafa am sama xel dafa dem foofu. Ñaareel ba sama xel dem ci ba ma jëlee sama doom tuddee ko Modou Dieye Sène. Ndax nit ku ne sa nit nga am. Nit ku ne sa nit nga am. Ay Aziz at ji Aziz at Balla du tey, yàgg na.
Mais dégg naa dañ koo jaxaseeg Dieye Sène léegi.
Non, non, Dieye kenn mënu maa jaxaseeg moom.
Ana wal baya?
Juboo nañ, juboo nañ.
Ana wal baya?
Bàyyi booy, yow booy, booy bàyyi ma waay booy, affaire saytaane bëgguma ko waay booy. Ah non, ça arrête waay.
Ana wal baya?
Madou, merci.
Wal baya.
Baax na Madou, merci, jërëjëf. Bàyyi sa li ngay def waay gars.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bañ santaal julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye Seck Yàlla fa yéen bi Baye Assane Seck, di nuyu sama papa ak suma yaay, suma grand frère Modou, suma waa koñ, suma grand frère Nas, suma yaay Waré Sarr, comme ni ma ko waxee, nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñi ma fekk ci ngénte bi ànd ak ñoom, ku ci mel ni Moussa Mbow Wextaan Baro, sama taaw Bolo, nuyu journaliste yi. Ah waaw, tey moom comme que Lamine nee na ma force di nga wax, baal ñu wax tuuti rek, mënul ñàkk quoi, on est ensemble.
Waaw, ñu gis la tey ci tudd Balla Gaye comme ni nga ko waxee. Parce que buñ ci gisee guy gi mënuñ wax ne lan la fii wut, c'est normal mu ñëw.
Dëgg la.
Ñu gis fi mbëru Géejawaay ñëpp daje fi, nga sànni ci quelques kàddu ci loolu daal.
Waaw, Balla Gaye moom kenn ku ne xam ne suma frère la, suma nit la, sama xarit la. Bi gàmm gi du bëgg a jub si rek woo na ma, ma ñëw këram. Wax dëgg Yàlla mu takk xaalis bu bëri jox ma, te avant muy takk xaalis bi daf ma woo di ma laaj sama wàllu wér-gi-yaram, di ma laaj sama combat bi, li tax ma nëbbu ko bëri ji quoi ak blessure bi. Man ko fils xam nga li ci àndal làmb, mu ne ma wax nga dëgg, mais yu mel noonu dama expliqué, yow sa frère la, weesu nañ ay mbër ak mbër. Mu waxtaan am waxtaan boo xam ne nga xam ne kii ku ma bëgg ma waxtaan ak man. May dem mu takk xaalis bëri jox ma, dama xam naa ne fi mu toll nii da ngaa sant xaw ma nan la ma waxee mbalak ma affaire yooyu. Léegi-léegi rek maa ngi koy mbalak bi Baye Ndiaye di ndawtal, ma ne ko xam nga ndawtalu ma, mi ngi may ree noonu di ma dóoral quoi, xam ma suma diggante moom da xaalis, mais yëg-yëg la. Balla Gaye soxna si dafa am doom, mais avant mu ma koy wax dafa ma woo téléphone di ma laaj sama wàllu yër gi yaram benn, woowaat ma téléphone dama foo toll ci kii, woowaat ma téléphone ne ma dina am ku ma la booleel pour sa wàllu ni nga war a doxaale après quoi, expliquer quoi, parce que loolu secret la. Moom ma rafetlu ko bi ma waatee téléphone ne ma soxna am na doom damay tudd lundi, ma ne ko wàll loolu rafet la. Kon defe naa ni jox na ma cër boo xam ni gëm naa ne moom suma nit la, jox na ma cër boo xam ni gëm naa ne am na fu ma teg. Tey su ma wóolu woon mën naa ko déggee feneen, mais du ma teg sama tànk quoi, parce que tamit nit lu ñu la yëgal Mais yëg en tant que mu yëgal la ko rek, defe naa ne lu ma nekkoon, lu ma doon entraîné, lu ma doon làqatu, dinaa ko bàyyi ñëwal ko bisam bi. Parce que tamit yëgal bokkut ak ñàkkal bañ la yëgal, yëgal bokkut ak ko xam sa xarit wax la ne la damay tudd. Loolu moo fa waral suma teewaay ci moom, te ñëpp xam ne suma diggante ak moom, wax dëgg yàlla.
Waaw, insisté nga ne dafa la woo wax ak yow sa wér gu yaram wala sa wàllu entraînement.
Waa ba
Daf la bëgg jël en charge wala bëgg boole ak ay professionnel
Non, Balla Gaye mënumaa jël en charge, parce que en charge dafa métti ci mbër. Moom mii rek ñu koy jël en charge daa métti ci moom, mais nga bëgg cee teg guy gi keneen, loolu day métti. Mais bokk naa ak man suma defet bi ma am, parce que dama ko nëbb sama defet bi, moom xam na, man xam naa. Balla Gaye bi mu tukkee ba ñëw, man ak moom macca dañ doon waxtaan pour ni ñu war a entraîner. Mais Balla Gaye dina ma woo 3 heures, 2 heures ba 6 heures, du ma yeewoo. Dinaa yeewu sax, mais du ma ko jël, di ko dawloo tey ëllëg suba ëllëg, ba mujj gi moom daa mujj mer. Mais bi ma gisee kaw gi baax, suuf gi baaxul, ma xam ne damaa blessé. Lan ma yow, lan moo la dal? Ma ne ko sama tànk moo doon métti. Mu ne ma nga nëbb ma ko di bëri ji. Ma ne ko mënul ñàkk. Waxtaan nañ ci lu bëri, ah, lu bëree bëri bëri nag, loolu privé la. Nga xam ni kii vraiment am na yéene ci man pour ma nekk champion, am na yéene ci man pour ma amoon ndam. Mais nag yàlla ak dogalam, kenn mënu ci dara. Boobu dogal gi ñor noonu la yàlla dogale woon. Combat bi metti woon na, jàppale bi bëriwul. Su ma ko àndalaatee dina metti ci man, ma taxal dem sauver bi bisu jàmbur. Sant nag promoteur bi Baye Ndiaye, vraiment waxtaan nañ ci keroog bi mu jeexee, mu am yéene trop ci moom. Man nee naa la bureau Baye Ndiaye maa ngi koy doog a xam bi ñu jëlee sama avance ak bureau Aziz Ndiaye. Te comme li ma waxoon rek, ba àdduna des ñaari fan, ba àdduna des ñaari fan, duñ xam sama soxla. Man noonu laay dundee. Mais buñ gisee ngay sant Baye Ndiaye wala Aziz Ndiaye rek, dañu yàgg dañ leen defal lu jeex. Baye Ndiaye du xam sama soxla, Aziz Ndiaye du xam sama soxla. Xanaa ñu séq wàllu làmb booba baa moom dinaa leen fàtte comme weñ seen bureau, parce que ñoo ko séq. Mais nag dañuy nit ñu baax, te ku la defal lu baax war nga koo mën a taxaw wax ko. Defal nit ku baax mooy bi combat bi ñu jub si, doon nañ ci waxtaan ba mu ñëw. Bi mu ñëwee, li ñu jox ceeb, diwlin booy yi pour ñu regroupement, jox nañ ma ci. Kon dama leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm. Loolu man noonu lay dundee quoi.
Ndax Baye mu ngi démarrer sa combat actuellement wala beneen promoteur mu ngi démarrer?
Non, Baye suma frère la. Baye wees nañ demaat ay combat.
Non, weesu mu ngeen weesoo démarrer ay combat ndax mu ngi démarrer sa combat.
Waaw, boo déggee non wees demaat ay combat, boo ko déggee léegi rek bi ñëwee ñu waxtaan waxtaan boo xam ne waxtaan entre frère la.
Yaa ngi waaj am combat wala amagoo combat?
Ba ma bëree ba suba mag Baye ñi ngi waxtaan ak Aziz, ba Aziz xam nga ñu waxtaan lu, mais loolu mooy àdduna. Àdduna li dégg daal mooy Lamine, man yow dafa am émission bu ñu war a def, ma am ci lu ma nekk, moo tax lépp mënuñu ko wax exclusive nii, génn ko exclusive mënul nekk.
D'accord.
Tey nag tudd bi man dama cee kontaan. Xam tax ma kontaan ci?
Tur bi wala tur bi?
Li tax ma kontaan ci? Nit booy développé dara, attends, sama frère la, yaa ngi dégg.
Demal bàyyi ko.
Nit booy tudd, booy développé dara, droitel ni fii nag ma droitel nii moom war yow, yaa ngi dégg. Nit buy développé dara, chaque jour Balla Gaye mi ngi dégagé ci kanam gi ci télé bi. Aziz Ndiaye suma papa la, frère kër Baye Ala Ndiaye. Tey bu jëlee tur bi tuddee ko Aziz Ndiaye, ñu doon wax dañuy noppi.
Wax day tungoom seede.
Voilà, dañu xam ni kii en faux dicon li muy wax ni da koo gëm. Mi ngi mel ni sama diggante ak Nas. Ku gis tey Nas tuddee ma doom wala ma tuddee magam doom, di nga xam ni guy gi li mu def wax ji day close. Moo tax tur bi neex ma trop. Léegi diggante boobu beneen kul léegi li ñuy wax mooy di santaat waa Guédiawaye bu baax. Saison bi di ñëw ñu àndandoo uuf suñu rakk yi nekk benn pour ñu nekk maire, comme ni ñu koy waxee ci école yi.
Mais lutteur de la saison.
Maire lan yow doo ma dugal, man wax li ma xam rek. Pas lutteur, maire écurie de la saison.
Mais équipe
Waaw, de la saison. Parce que yow moom léegi bu ma wax tey damay jël doucement, parce que dugal nga fi dugal boo xam ni boobu ba tey duma ko fàtte, cent xaw ma lan 100 jours am na noo ko waxee woon.
Waaw, loolu la ci ñëw.
Voilà, non, yàlla tere loolu après la.
Siteu Modou Lo, noo leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi forme que le maire gën di ñaan yàlla yóbbu ñu jàmm ak salaam. Lamb ju neex la. Ñi jaay lamb ji nañ ko jaay, ñi saltel nañ bàyyi saltel jaay lamb ji, parce que loolu mooy àdduna quoi. Nañ jaay lamb yi, parce que jaay am na ñoo xam dañ leen di déglu, ñoo xam dañ leen di déglu. Léegi nag buñ yàq ñoom déglu gi leen di déglu, comprendre nga? Voilà, loolu mooy àdduna quoi. Ñu defaraat lamb ji, ñu war a ànd ak mbër yi di leen ko jaay, ñu jaay ko. Ñu war a ànd ak mbër di ci wax pour nit ñi dégg leen, ñu wax ko te nit ñi dégg leen. Ñu war a wax ak promoteur, ñu wax ak ñoom bañ am fu ñuy féetee ak fële fële.
Noo gisee Siteu physique bi mu yor nii?
Non, Siteu, waaw, Siteu physique bi mu yoree macha allah, masse bi yokku na tuuti quoi. Mais dama xamul boo xam doole la wala masse ak kii doole bokkul quoi.
Lan mooy daan Modou Lo, masse wala doole?
Non, Modou Lo sincérité koy daan.
Lan mooy seen
Sérieux, sincérité, sa mental dara bañ cee nekk boo jàkkaarloo moom ci géew. Parce que mbër la moo xam ni boo jàkkaarloo moom ci géew am na yu mu lay def yoo xam ne mun nga perdre li nga yaakaar, sa ñaan lu baaxul, amoo doole, da ngaa sew, da ngaa tuuti, te moo la koy def. Mais nag dafa am loo xam ni bu nekkee ci yow di nga ko mën a tenir. Bu gisee mbër yu bëri duñ mën a tenir Modou Lo ci biir géew ba, la mu wax ak yow wala mu séq ak yow, yaag yàlla ak moom yéen a koy xam. Ñii seetaan sax dañ am lu ñu xam tuuti ba signature contrat boo amul seetlu tuuti di am lu mu lay def loo xam ne dina won ni kii yow ragaloo wala da lay wut. Xaw ma xam ngeen fi ma xam déet.
Mais fit bi Siteu yor, est-ce que Modou Lo war na ko mën a perturber ci biir géew?
Siteu am na fit, mais Modou Lo moo ko jiitu ci fit, parce que combat yi mu bëri bëriwu ko. Tàkkusaan yi am tàkkusaan yi amu ko. Mais ku bëri Balla Gaye 2011 coow li mu amoon, bëri Eumeu Sène coow li mu amoon, tàkkusaan yooyu rek jar na ñaari exemple. Siteu nag gàcca ngalaama, Bi mu ñëwee tey bay bëre titre roi des arènes, bëree guy gi, bëree que Zarko, jóge fa bàyyi leen fa ñëw bëree loolu, gàcca ngaalaama la. Day def examen rek, mun na am, mun naa ñàkk, ñaanulu ma ko am, ñaanulu ma ko ñàkk, parce que que le meilleur gagne. Njaaxaan ay sama adversaire lañ, mais li may wax mooy làmb ju neex la.
Mais war nga fa mën a am adversaire de.
Non, bokkul. Man loolu tubaab naan il faut reculer suuf soto meilleur déwén laay def. Maa ngi entraîné, maa ngi sumay conseil, maa ngi sumay lu ma war a nekk, te incha Allah bu mu ñëwaatee sumay supporter dinañ xam ni laq gàddaayu ma de ba Gàllage Balla Gaye bàyyi ko gàddaay, moom mi gàddaayoon moo xam gàddaay.
Kon da ngay gàddaay 2 ans. Mais guy gi, est-ce que jotul instant nga gàddaay toog 2 ans, 3 ans?
Gàddaayu maa ngi sama coin, maa ngi sama coin ak ñi ma nekkal di entraîné, te fin saison incha Allah dinaa bëri. Bu neexee su fin saison, non, dinaa bëri, loolu exclusivité.
Ak kan?
Fin saison incha Allah naa bëri bu soobee Yàlla.
Balla Gaye Siteu aussi am na ñu koy wax, ah, am na sax ñu ne taxaw na, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg.
Balla Gaye Siteu combat la, Balla Gaye keneen ak ba ci Balla Gaye Yàlla jël combat.
Combat
Xam nga làmb ji léegi lu fi nekk làmb ju waaw business ak bu amateur yi bëgg, parce que léegi palmarès booletul mbër ak làmb.
business
Bu doon loolu du ma tudd ay tur, combat yi du taxaw. Lamine daal comme que yaa ma wax loolu, mënu ma ñàkk ba ñëw ak géej a génn gëm a géej a génn di dalal sama xel supporter yëpp. Ñëpp xam nañu guy gi il est physiquement bi mu sortee il est malade. Loolu moom sant Yàlla, du ma nekk naan nangam, mais nag léegi nag bu muy ñëwaat incha Allah di xam ne guy gi dafa yeb ay supporter am, mais il est malade, il continue, il est malade, il arrête incha Allah bu neexee Yàlla.
loolu dinañ ci ñëwaat. Jërëjëf.
Kontaan naa, nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Mani mani ci suuf, ci suuf, mani. Njoogu ñëw na, Sumbulu ñëw na. Dama bëgg yéen caméraman yi ak journaliste yi ngeen di xam ni géew bi, ndax kii di way yeneen bi muy Alaaji Góora Jum, danoo bëgg mu jàkkaarloog yaayam ji nga xam ne mooy Sumbulu bàcc bi ak Njoogu, ndax buri mi ngi ci yee bi di ñëw ak hôtesse yi, état-major yëpp ñëw nañ, hôtesse yi ñu ngi nii, ñoom ñëpp a ngi nii toog rangaloo. Sumbulu ngi noonu. Waaw, di yaay Góora Jum, bëgg Góora Jum lool te daw ci dara. Dama bëgg góor a nga jàkkaarloog Sumbulu ak buri ak Njoogu ak hôtesse yi ak waa xew bi yëpp, ndax yow da ngaa jóge ci Seydina Muhammad, ci yeneen bi nga jógee. Yéen toog leen, ku amagul seize wutal seize nga toog. Waaw, ku amagul seize na wut seize toog.
Ça va, ça va bien. Ça va, alhamdulilah, ça va bien.
Toog leen. 790 88. Ah, oto boobu ku ko baare na ko génn. Toog leen, toog leen. 788 oto bi daa baare.
Dañuy ñëw indi fulla ak fayda ak jom. Loolu dañ koy roy si ñoom, jom jooju muy bëre waale ak fulla ak fayda boobu dañ koy roy ci moom. Dëgg la. Waaw.
Mu xewle ay mbokkam teew, ay xaritam ak ay soppeem. Cool yi nag bëri woon na Ci li nga xamante ne mooy diggante mag rakkam, gis nañ fi ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Tey jii yooyu lan lañ ci mën a jàngat ak ñii ñi nga xamante ne doon nañ wax ci coowal mag ak rakk?
Waaw, comme li ma si wax rek keroog waxoon naa ko ci. Gis nga diggante mag ak rakk ko ñoo xam ne ñoo bokk benn yaay benn papa, kenn waru see dugg ba si wax lenn lu rafet. Nañ si rafetal. Mi ngi mel ne diggante jëkkër ak jabar rek, boo si wax wax si lu rafet. Xam nga li ma la wax, ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay. Sa Thiès mook Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay. Liñ ciy wax mooy lu rafet. Ñoom ñaar amuñu problème. Te gis nga nit kër yëpp des fois nga gis moom ay kii jàppal bàyyil, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Des fois bëñ day laal làmmiñ, day metti te da ngay muñ. Noonu la demee nag. Léegi ñoom ñaar ay mag rax lañ, ay xarit lañ. Sa Thiès ñëw na teewal magam, muy lu rafet. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ñu sax si jàmm, dëkk si jàmm. Loolu lañ leen di ñaanal.
Mais Guédiawaye à chaque fois mois bi bu coow amee, beneen mois bi coow am, loolu lan la?
Coow comme Guédiawaye ban coow? Yan coow?
Comme ay rumeur ak yooyu.
Non, rumeur fan fépp la am, du Guédiawaye kese. Rumeur moom fépp la am.
Buñ jógee ci lii dal ci lee.
Non, Guédiawaye c'est que des fois nag coow li mënut a ñàkk, ndax Guédiawaye leader yi fi nekk ñoo bëri.
Dëgg la.
Bëri na ay mbëri mag, bëri na ay.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa bu baax a baax.
Le grand champion, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ci loo nekk?
Sant Sëñ Tuubaa.
Mais sa sañse baax na de.
Ampleur moo fi jaar.
Empereur moo jaar fi.
Moo fi jaar, waaw. Jënd ko mu jot loolu, boole ko xaalis bari na ma dama ñëw. Dama ñëwlu, xam nga. Moo tax ñu sol ko sama rafet ñëwal ko incha allah.
Mbégte mi nan ngeen koy dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, xam nga bisu mbégte moom say nit ngay gis ak say xarit ak say bokk, say am di jàmm. Waaw, moo tax ñun fii ñoo fi war a njëkk, ñoo fi war a mujj. Parce que ki xewle moo tax quoi, day suñu lépp. Waaw, bañuñu dara quoi. Lépp lu ñu bëgg rek mu ngi si quoi. Moo tax bis bi suñu si ñëwee ak feere lañ si ñëwee, mën nañoo yenn, mën nañoo fanaan incha allah. Waaw, incha allah.
Mais ki ñu tuddee doom bi, Aziz Ndiaye.
Waaw, loolu kenn du na gulet parce que nit moom ànd bu rafet te dëggu. Ko xamante boo soxlaa mu fàttay soxlaam ne si yow di xëy si yow di gonte tey kilifa amul leen loo ko mën a fayee lu lii rek. Waaw, parce que ànd Aziz ak Balla yàgg nañoo ànd, dégg nañ lu ne nag ñoom ñaar seen ànd bi. Waaw, kii lii kii lii ba Yàlla day doxal tey Balla am tout tànk tuddee ko Aziz Ndiaye, loolu kenn na gulet quoi, ndax lu rafet la.
Sa digganteeg Balla Gaye tey jii loo ma ci mën a wax?
Waaw, Balla Gaye moom day nit ku ñàkk ñaan, nit ku baax koo xam ne dafa am yërmande ci nit, bu ko respecté. Waaw, moom dafa bëgg ko respecté quoi, bëgg ko nitee. Waaw, boo defee noonu nag moom rey nga ko, parce que moom day nit ko xam ne bëggul ku bëri caaxaan quoi, kuy foo wala kuy déconné quoi. Mais boo nekkee nit am mental fort rek, moom da lay bëgg te day def ni boppam. Waaw, moom du ànd ànd xale quoi, day ànd ak yow comme boppam, fi mu teg boppam la lay teg, li mu def boppam la lay def. Moo tax ñu sawar, bu soxlaa ñu fàtte suñu soxla, bu bëggee ñu fàtte lépp luñ bëgg ngir bëgg-bëggam.
Lan nga dul fàtte sa digganteeg moom loo xamante ni dund nga ko ak moom ci lu neex?
Non, li neex moom, li ma sama dund ak moom si neex bay na métti métti kay moo bëgg. Wax dëgg Yàlla, li ma dund ak moom si neex moom soo doon wax dama fi jógee quoi, franchement, wax dëgg Yàlla.
Malgré coow yu fi am yëpp, xam nga Balla Gaye Sa Thiès affaire yooyu, ñu gis ki nga xamante ne mooy Sa Thiès teew na, macha allah, mu nekkoon loo xamante ni dañ ko doon xaar, gis nañ ko tey. Lan nga ñu mën a wax ci diggante mag ak rak? Coow yeeg.
Waaw, xam nga loolu moom ñi xamul ñoo xamul rek, ndax ñaa ñu bokk ndey ak baay ma ku si wax da nga see wax loo xam wala nga noppi, te nopp gi sax day gën, parce que ñun ñëpp ku dem suñu kër yi am nga fa sarak wala sama boo amal problème, xam nga te da ngeen ko gérer. Mais lii tey problème bi amoon, yaakaar naa Sa Thiès du fi ñëw tey.
Dëgg la.
Xam nga moo tax nit ñi war a def ndànk, xam ne nit day am hygiène de vie, tey mu changé vie nekk si lii, soo mu changé vie nekk si lee. Mais bu ne boo gisul nit si ginnaaw ni rek nga ne dañoo xuloo wala dañoo bàyyi wala dañoo am ay problème, yaakaar naa problème bi amoon tey kenn du gis Sa Thiès. Waaw.
Macha allah, doo dem te duma la laaj ba tey ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. Gis nañ bu mu bëree Tapha Tine ba tey gis ñu combat am taxaw na. Ñoo ngi dégg tamit combat am ak ki nga xamante ne mooy Siteu dafa taxaw, tax mën nga ñu sooy indi ay leeral?
Non, combat Siteu taxawul. Siteu mënut a nekk si contrat de bëre ak Modou Lo, Balla Gaye di ko jël. Balla Gaye mi ngi toog di xaar quoi, parce que adversaire daanaka ñëpp am nañ combat ñu war a bëreel. Moo tax yàqamtuwul, parce que Balla Gaye combat événement la, fin saison lay bëre, mën na xaar ba lang gi des incha allah ñu jox si combat mu bëre, moom pare na pour ñëpp.
Mais mën nga jël, mën na jël beneen avance.
Non, mën na jël avance, mais nii pour mu jël avance adversaire ban lay jël?
Mul xaar Siteu ak Modou Lo.
Waaw, moom lay xaar ak wala keneen ak keneen rek ku pare rek. Boo ñaa ngi fi Reug Reug dañuy bëre 1er janvier, ñaari la bu tas incha allah mën na si am adversaire.
Ok, Siteu Modou Lo noo ko gisee?
Ah, lamb la bu neex, lamb la bu neex, mais lamb surprise mën na si am, parce que tamit Siteu gars yi xeeb nañ ko trop, mais ko xeeb xal mën naa lakk sa daay. Waaw,
Ban sens la am ci làmb ji moom Siteu?
ñëw dëggal boppam, parce que xale la quoi, bi ñoom mën la toll fi ak Balla Gaye Dañoo dëggaloon seen bopp ci kanam mag ñi. Bu ko kenn gëm la ne ko Modou Lo moo ko mën ba muy ruux wala muy dellu ginnaaw wala muy def bëri ñàkk fayda. Dañoo dëggal boppam, lu ko Yàlla may mu jël.
Gëm nga ni Siteu mën na diriger Modou Lo?
Bien sûr, mën na ko daan bu baax, mën na ko duma sax daan ko. Làmb la quoi, làmb. Ku xamul làmb la yaa mënta nekk, mais làmb lu ne mën na ne. Waaw, ku xas ba jël sa avance moom mën na laa daan. Modou Lo mën na ko daan comme ñëpp. Modou Lo daan si Siteu du surprise, mais Siteu daan na Modou Lo mooy surprise, te loolu mën na am.
Modou Lo lan la mën a moytu si Siteu?
Modou Lo man dama ko moytuloo dara, ni mu daan bëree te moytu daa rëpp. Bu rëppee rëppam boobu su ko Siteu njotee mën naa bañ a jógaat.
Gëm nga ni combat bi dina gaaw?
Combat bi du gaaw noonu nag. Waaw, déedéet.
Mais bu gaawee avantage kan la?
Modou Lo.
Lu tax Modou Lo?
Non, parce que Modou Lo mën na ñëw balaa Siteu nekk si làmb ji mu fa lañ fa ñëw ko daan ko, mais bu Siteu xasee ba nekk si biir géew bi comme combat la dëgër du neex a daan.
Ñoom ñaar xeex.
Non, xeex Modou Lo la gën a arrangé.
Lu wax loolu?
Non, parce que Modou Lo moo gën a gaaw xeex quoi. Siteu benn loxo rek lay xeex gauche, te Modou Lo day xeexee gauche droite, sëgg sëgg dóor, te bu la ëppee bu la koree moom làmb jeex na.
Waaw. Bu ñu nee rugum daye jàppante ñoom ñaar ku si nekk.
Jàppante avantage Siteu la. Sëq ngemb ko sëq gañ a taxaw, loolu mooy avantage Siteu ci làmb ji. Waaw, moo ko sut.
Fu gars yi toll?
Gars yi ñu ngi wax samay combat, xam naa bi fii ay fan rek incha allah.
Dinaa ndigal day defar ba mu baax door a jël.
Non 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 non, tout ça man nit ñi ku pare ba pare naa pour bëre moom.
Gaa yaa ngi yëngal diir yi de.
Waaw, yaa ma gën a xam, ñu ngi fi daal ñun pour ñëpp.
Macha Allah, maa ngi lay kontaan.
Tawfeex tey si ñoo.